Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Omar Sall mi nga xam ne Yàlla dafa def fan yi dafa nekk ci kaso bi, te sunu mbokki Tiijaan yi yóbbu woon ko ci ngir wax ju mu waxoon jëmale ci tarixatu Tiijaan, donte wax na ne tuddul tur, waaye li ci itteel rek ak man la nga xam ne moom laa ci masoon di wax ca tàmbali ba ba léegi, moom lay feeñalaat ci sama làmmiñ, moom lay feeñalaat ci sama yéene, waaye di ko seereel kan nag sunu borom tabaaraka wa taala. Mooy Omar Sall, man wax dëgg Yàlla mosuma bëgg mu dem kaso, ak ku mel ni moom ak keneen sax, waaye rawatina yëngu gi muy yëngu ci diine. Ndax mbir mi man yëg naa ne diine rek moo ci perte, waaye kenn pertu ci, diine rek moo ci perte. Ndax lu mu néew néew, Omar bu dut ci borom xam-xam yu mag yi niy joxoñ it, ma ngay jàngale. Te yonent bi moo waxoon ne doonte benn aaya la moom nga xam, nanga ko jottali, te loola ma ngi koy jottali. Anam ba mu koy jottalee ak na mu koy jottalee nag, loola moom ca pédagogie la ak ca ikmaam ak ca xam-xamam, fa mu toll rek noonu lay waxe. Ndax ku nekk la nga am rek ngay joxe, li nga am rek ngay joxe. Waaye gis naa ne nag tëj nit, dem tëj ko, dem di ko tëj lu nii, daanaka fii ci réew mi mooy pexe mi mujj. Te pexem boroom xam-xam warut gaaw a jeex. Boroom xam-xam am pexem warut gaaw a jeex. Ngi mel ni jàngalekat bi nga xam ne day jàngale tey dóor. Daanaka boo demee ba dóor rek mooy li nga amoon lépp ci solution, ci pexe def nga ko, mooy dóor nga. Léegi xale bi nga doon dóor nag di jàkkaarloog moom, léegi moom xamagooy pexeem sax, xamu fan lay jaaraat. Te it moo tax dóor di doon liy mujj, liy mujj. Moo tax boo gisee ñu aaye ko, dafa doon pédagogie ci ki nga jàkkaar lool ngir di def dara ci moom. Waaye kii Omar mi, ku nekk xam na ne Omar moom wax dëgg Yàlla li muy wax boo seetloo yu ci bari teguwut ci xam-xam. Ndax moom ci boppam moo taxaw fi ne man damay faj bépp jàngoro bu mu mën a doon, bépp feebar dama koy faj. Aji laaj ne ko ak bu mu mën di doon, mu ne ko ak bu mu mën di doon dama koy faj. Loolu jàpp naa ne du xam-xam, ak dëru fit la, ñàkk ragal Yàlla wodd ko, bëgg alal di ko wommat. Beneen bi ci des, Omar li muy discuter, te Omar leen ko xame woon mooy faj ak yooyu leen ko xame woon, ay garab ak sunguf ak reen ak yooyu ci la daan wax, lu mën a yëkkati kàttan wala lu mën a yëkkati ay ween, lu mën a jox jigéen nangam, yooyu rek la daan fay. Léegi nag jële ngeen ko ci faj garab gi, léegi doon def ngeen ko imaam. Jële ngeen ko ci faj garab gi, léegi def ngeen ko ab sëñ daara bu mag. Ci yu mag yi la bokk fi ñu toll. Ndax am na lii bu fekkoon kan moo ci gañe gañe ku yëkkatiku nii wala nit ñi teg la ci kaw, moom moo ci gañe. Fi ñu toll nit ñi danañ ko jox importance bu rëy a rëy rëy, ñi ko xamut woon danañ ko jéem a xam, te loola daanaka mënoon na cee bañ a am. Pelenti bii nag dëgg la, yoon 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 noonu la fi doxee, ndax fajal sa bopp dañ koy aaye, te nit bu la fekkee da la dëkk di la tooñ, di la tooñ, di la wax jox jox mi waxi tooñ la, dëgg la nag wax dëgg Yàlla da nga dem fa yoon nekk, ndax fajal sa bopp dañ koy aaye. Waaye ànd ak loola lépp, lii mënoon nanoo jox ay xale yu ndaw wala ay jigéen ñu dem pelent Omar, ndax loola mooy niveau bi tolloog Omar, ñu tolloog moom. Ndax moom wax dëgg Yàlla su fekkee waxal dëgg rek tooñ dana, ndax lim daan wax boo yëgee ne du xam-xam, Omar day kole ci benn mbir. Lan moo tax ñu yóbbu ko ci lin wax? Dana dajaloo di tudd Yàlla, di wax hë hë hë, loolu kenn xamu ko woon. Dëgg la, saxaaba yi daanañ tudd Yàlla, waaye dawuñu ko dajaloo woon ci wenn waxtu benn heure. Daa di taxaw ne ku ma mën a indil benn saxaaba bu ko daan def wala benn yonent. Loolu mooy gàtt xam, ndax Omar day dem ba fi boroom xam-xam yi taxaw kolewu ci xam-xam, Moom loolu lay jël répété. Masala loolu mu wax tey mën nañ ko wax lu mel noonu. Ñoom ñi ngi xutba ci wolof, moom mi ci boppam day xutba wolof. Mën nañ ko ne indil nu fu yonante bi masa xutba ci wolof wala saxaaba yi masa xutba ci wolof. Du la ko indil mukk mukk ci benn langue bu dut arab. Te saxaaba yi génnoon nan dem ci yeneeni réew yoo xamante ni ñeneen lan fa fekkoon, te teewut daawunu xutba ci lu dul arab. Yeneen langue yi am na ñu ko ci déggoon waaye mësunoo xutba. Ba ci ñoom ñii di xutba fii tey, bu nee wolof la ñuy xutba, ñeni xutbaal ñi ci ëpp sax ñi ci ñenn ñi ay pël Fuuta leen, ñenn ñi ay pël, ñu ci bari déggunu wolof. Ndax ñooña buñ taxawoon ne leen xutba leen ci wolof wala rek li indi arji tax xam-xam kenn du ko fireene, taxaw na yonente bi defu ko wala nangam. Loolu de ñoom ñi ñoo taxaw fii wax ne biddaa benn biddaa boo xamante ni bu rafet la amul. Fu nu sukkandiku mooy kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaala fi naar. Biddaa bu rafet amut, te biddaa bu nekk day ñoddi nit ki ci réer la ko jëme, waaye sawara la ko jëme, ak réer la. Léegi yonente bi salaa salaam moo waxoon ne mooy leen ci sama sunna ak sama sunna xulafaawu raashidoona. Seydina Omar fekk na ñuy naafila def groupe, mu ne leen ndaw biddaa bu rafet. Ndax da ngay weddi Seydina Omar mi ne biddaa bu rafet am na, nga Omar te Omar Sall mii ak ñeneenam nee nañ biddaa bu rafet amul, biddaa bu rafet amut lan wax. Kon ñoom weddi nañ Seydina Omar, weddi nañ Seydina Omar, ndax Seydina Omar moo ne biddaa bu rafet, ndaw biddaa bu rafet. Te loolu ñoom duñ ko suuraale bu ñuy waxaale dinaa benn biddaa bu rafet amul. Kon ñoom weddi wuñu sax, waaye weddi nañ Seydina Omar. Beneen bi desaat ci mbir mi, ñoom dañuy jël ku ci mel ni Mor Kébé, da ngay dégg muy xutba di wax. Daanaka bérébu xutbakat yi minbar yi léegi ay podium lañ ko def ak ay tribunal yoo xam ne ci la ñuy régler seen problème yi yépp yu contact. Ma defe ne minbar yi al ulama warasatul anbiya, ñi doon yonante yi mooy borom xam-xam yi. Foofee ñuy taxaw, yonante bi moo fa daan taxaw di ragalloo nit ñi Yàlla, di indiloo nit ñi yërmande, di xamloo nit ñi diine. Ñoom ñu toog fa di xas deri gor yi, di xes dari jullit yi, di bécci. Mor Kébé mi wax na ne ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ñoom ahlu bidaa ak di leen tuddee ay bokkaalekat, nee na ñoom bu seen pexe jëgoon sax ñoom ñii ñuy tuddee ahlu sunna duñ taxaw ci minbar yi ñu ngi wax raxima la, yal na leen Yàlla yërëm, ndax dem nañ ba àgg ci ay jibar di leen jibar ngir ñu faatu, ngir ñu dee. Lii nan moo la ko nit mën a waxe ci sa mbokkam jullit ba noppi taxaw ci boo mu noppee dem sëgg ne da ngay wax ne subhanallah, wala da ngay wax allahu akbar, wala da ngay wax taxaw di wax ne Yàlla nu Yàlla da siraat al mustaqim, ihdina siraat al mustaqim. Kon nu la ko Yàlla mën a defale? Yow mi taxaw ŋàññi sab jullit, man jàpp naa ne booba la mu waroon a def rek mooy bu noppee gëw ma ne man bi ma koy seetaan gëw ma ne kii bu noppee day sukk sujjóot, jëm bi da koy teg ci kaw suuf di wax subhanallah wala muy wax allahu akbar. Ndax wax ju ñàng ji, ju ñaaw ji nga xam ne amul benn dalil, nga ne toujours seeni pexe. Mu teg ke ne ñoom li tax mooy danoo dem ba gis ne xale ñi leen toppoon ñi ngi dem, xam na ne li nekk du dëgg, te jàpp naa ne dëgg Yàlla rek a ko xam ak ab yonentam. Ñoom ñu jàpp ne xale yi ña ngi leen di dem, xaalis yi ñu leen daan jox, te xaalis yooyu sax yu araam la, xaalis buñ la jox. Borom xam-xam dañuy wax ne xamuñu xaalis bu araam, maanaam xaalis bu ñuy jëf ci lu araam lan xam, waaye xaalis bu araam amul. Loolu lépp day wane rek ñoom noonu gi noonu ki. Beneen bi ci des, waa jamaatu Ibaadu Rahmaan ñëw nañ ngir di dox jàmm, te ñoom jamaatu Ibaadu Rahmaan bii lañ gënoon a def seeni mbokk, ñoom lañ gënoon a jegele ci seen bopp. Ñoom ñu dégg xew-xew bi, la leen war ci lislaam, la leen lislaam sant mooy ñaari kuréel bu nu juuyoo ngeen dem ngeen jéem leen a jubale. Àgg na ci sax ba benn bi bu féttërloo ne ñépp wëlbatiku jàkkaarloog moom. Ñoom ñu jóg ngir di ñaani njekk ak di dox ngir jàmm am. Ñu ne ñoom ñooñu dox kenn doxloowu leen, lañuy dox seen yoon la, ndax ñoom sorewu nag ñoom, ñooy bokk di dem seeni gàmm, ñooy demandoo seeni nangam, ñooy demandoo seeni kii. Waaye nit ki bu fekkee ne man ngaa dem fekk yéefar bu gaañule nga dem di ko jaale ji dem fa, naka la sa mbokk moo xamante ni xam nga ne ab jullit la, mu xewlew xew wax la ko, nga ne nga di dem, ñu ne la lu tax nga cay dem. Ba léegi fi ñu toll boddi nañ jamaatu Ibaadu Rahmaan, wan leen du ngeen dara, yéen it amu leen diine. Ñoom daal ku bokkut ci waxaabi yoon wala salafiste yi jàpp nañ ne doo nit ki. Te ñoom seenam njàngale liy wane ne amuñu résultat mooy seen xale yi yaree di nga xam ne am nañ ko jégg na dayo. Xoola ku mel ne Alpha mii, Ma nga ci bitim réew, bis bu nekk sëriñ bi gën a mag fii wala bi nit ñi gën a topp lay taf di ca wax wax ju ñaaw, di ca wax wax ju bon, waxul dëgg nangam. Loolu lan la mën a jur cim réew? Te Alpha mi jàpp naa ne état bi war nañ ko fan yi jàlle na message, nee na waa ahlu sunna yi nañ leen bàyyi xel. Te it ay xale ñoo ca nekk, ay sën ñoo ca nekk, ne état bi lay waxal. Loolu lu mu bëgg a wax ne état bi bàyyi leen xel ci xale yi ndax ay sën lañ, ndax mën na noo révolté wu, mën na noo jóg di yàq, mën na noo def loolu. Nee na doonte yàqun, mer nañ yàqun, waaye nañ leen bàyyi xel ndax ay sën ñoo ci ëpp. Ay sën buñ ci ëppee lan la ni ki ñi lijjanti dëgg di xool kan moo nekk ci dëgg ak kan moo ci nekk, bu ca sën yi ëppee nag. Waa léegi te loolu Abu Jamil mi nga xam ne bi maam góor dugg kaso daanaka moo ko dugal kaso, ku dugg kaso am na lu ci Abu Jamil laal, ndax mooy jël vidéo ya di wax. Te Abu Jamil mi wax na lu gën a garaaw li Omar Sall wax, vidéo yépp a ngeen ñu yor. Nee na tarixa tijaan su bokkul ma tarixa tijaan ak yeneen tarixa yi, loolu lu ko gën a doon ak tooñ. Bis bu nekk ngeen gis ko ci fi ñuy wax Daaru Sunna, mu dugal ab kilifa gu mag Sëñ Tuuba Alaaji Maalik ne kurwaa ko def ko def. Te pourtant fii bi ñu lakkee seeni photo fii de danoo pelante ji dem, pelante ji dem yóbbu. Kon lii ñuy wax mat du jàmm. Gis nga kera ndaje bu njëkk ba ñu waroon ta déglu Omar Sall, dafa dikk def déclaré ne ñun ñaar rek ñoo fi nekk ci ahlu sunna yi, kenn nekku fi, li ñaaw na, lii nangam nangam ñaaw, bu ëllëgee na ñëpp ñëw, ñoom ñëpp ñu génnandoo. Waa tey boo tijaan yi wootee ne bu ëllëgee na tijaan yépp ñëw, bu boobaa ñoom nan lan fay mel? Te pourtant mën nañ ko de, sañ nañ koy tamit, mën nañ ne bu la 8 jotee na tijaan yépp sol lu weex ñëw. Te tijaan yi moom xam naa ne maanaam seen 5% rek moo ëpp sax, moo ëpp ñoom ñi seen, moo leen ëpp seen 5% wala seen 2% moo ëpp fuuf ñii ñuy tudde ahlu sunna yi, ñii ñuy tudde wahabi yoon yi. Kon nanu jéem a delluwaat ci jàmm. Te gis ñoom Mor Kebe ñoom ñu doo leen fa gis ñuy kii de, fi ñu toll xale yi leen yabal, te ñoom liy wane seen njàngale résultat amul mooy seen xale yi ñàkk yar bi. Kon ñoom ñi nan ragal Yàlla te xam ne diine ji moomunu ko, lii fi nekkoon ñu tabax ko mënunoo wax. Te ikma daxwa mi ngi bokk ci lii ngay wax ndax nga mën koo saafara. Mais yow loo xamante ni da ngay gën a indi sax far salfaañoo, mënoo koo saafara. Murid yi kan moo leen di wax bàyyi leen Sëñ Tuubaa ñu koy bàyyi? Kan moo leen di wax bu leen màggalee te ñu koy bàyyi? Loolu kenn mel na xel da ko man, maanaam état sax wala la gën a am doole sax mënut di tàggale nit ñi ak Sëñ Tuubaa. Mënoo fexe ba tijaan yi du jël wird, mënoo fexe ba kii. Yow koy am na leen. Te fi ñu toll ñoom ñi xeex bi boo gisee ma ne Omar Sall gañ na, ñoom ñu ragaloon kaso lan, léegi ñi ngi ñemeloo Omar Sall kaso ak ñoom ñi ngi leen koy réglé. Mosoo dégg benn lu mel ni carte baar yi ñuy jaay, jigéen ñi jaay seen bopp, bin fi nit ñi sax di jóg di xeex ngóor jigéen, ñoom ñemewuñ cee wax. Lépp luñ jàpp ne buñ ci waxee état bi la ñuy reproché wala dara, duñ ca wax. État bu fi jóge woon ginnaaw tey boo leen laajoon ci Ablaye Wade lu ne mën nañ ko yekk, lu ne mën nañ wax mu jëm ko. Te fi ñu toll bis bu newoon nguur gi jeex na, bu subaa nga xëy dégg ñu ne nangam. Fi ñu toll lii ñuy yaakaar sax ne Ousmane Sonko ci ñoom la bokk kës néew, fi ñu toll ñi ngi préparé wu pour bu loola sottee ñu mën a tàmbali nag di dal ci kaw nit ñi ak di leen wax leen bëgg a wax. Nañ leen artu, réew mi réewum jàmm la, te ñoom buñ fi wootatee leneen lu dul jàmm kenn du leen ci ëppale. Nan wootan jàmm, ñu jàmmoo. Am réew mënoo faa gën a tuuti ba noppi gën faa dàq faa tooñ, gën faa yare di koy xale, gën faa dàq faa kii. Waaw, nanu toog te xam ne diine ji moo mënu ko am nan droit nag wax ci diine ji. Addis bi wér na. Ñaata addis la ñuy jàngale? Ku leen waxoon ne leen addis bi wér na, seen aqulaay taala mënuñu ko wax. Addis yi dañuy wax rek bi wér na, jële nañ ci ku leen doy, ku leen doy. Loolee nga jëlee ci nit ba mu doy la, la am keneen ku jële ci nit bi addis bi ngay weddi koo keneen jële ko ci nit mu doy ko. Kon nanu ragal Yàlla te xam ne ñoom ñii moomunu diine ji ay gone lan. Bu gone yi tarixa yi jógoon jëm ni ñoom, gis nga leen ñoom kenn du leen tontu. Saa boo déggee ñi leen di tontu daanaka suñ classe gi nga xam ne amuñu xam-xam ak ñooñ ñu leen di tontu, ndax ñoo yeeyoo tontu leen nag. Dëgg dëgg nag suñ borom xam-xam yi am nañ seen temps ak seen waxtu luñ koy jëmale mooy woote jëme ci Yàlla ak gindi nit ñi, waaye jëmuñu ko xuloo, jëmewuñ ko ngir ñu reconnaître leen jëm. Omar moom li mu bëggoon am na ko, mooy ñu xam ko, yëkkati ko, teg ko ci borom. Boo gisee waxi dof yi mu daan wax yépp, loolu rek la ci jublu woon, waaye jubluwut sax Fi mu toll waa ahlu sunna yi sax, ñi wax ne ahlu sunna la, ay mbokkam la sax, nawloo wuñ ko woon. Fi mu toll dañoo ñëw nii ci wetam rek di ko xumbalal, waaye fi mu toll jóge na ci fu mu dugg ñu xam ko, ñi ko xamut woon xam ko, defe ne kenn la te fekk ne du kenn. Daanaka boo ko doon méngaleel moom bawkat yooyu diw baw, nga xam ne ñoom fu ñu dem buñ bëggee ñu dégg leen dañuy baw ban xam ne ñoom ñëw nañ, loolu rek la daan def. Waaye moom waxalut woon diine ji, waxalut woon kii. Donte nag boo doon xool ab xolam yi muy wax moom en gii ci Omar Mor Kébé ñoom moom amu ko moom. Moom da nga daan yëg ne da daan xumbal nii wax rek, ndax boo déggee lim daan wax théâtre da ngay dégg ba ma taseeg benn jigéen, bi ma taseeg nit ca marché ba, benn waaye woo na ma laaj ma, am na ko ma téléphoné ne ma nangam, yooyu rek lay wax. Moom daanaka ay léeboon nag théâtre la daan def rek. Mooy kii mooy indi ab question, mooy tontu question bi, moo koy tasaare ci mbedd mi. Mi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérub yaram ak wérub diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.